Ñaari directeur de publication yi nga xam ne section de recherche daf leen a woolu woon, ñoom ñaar ñëpp auditionné na leen ba noppi nag daal di leen di bàyyi ñu ñibbi, muy Tribune ak Le Quotidien, gannaaw article yu ñu bindoon nag doon nettali li jotale Ousmane Sonko ak général Kandé. Troisième retour de parquet, Doro Gueye, homme d'affaires bi nga xam ne nag dafa jaayoon suuf su kenn gisul fu mu nekk. 300 millions la ki mu ko jaayoon ni nag da ko koy jox, te xaalis bu ñuy wàññi ba mat la ñu teg ci loxoom mu dem, nde du doon ay chèque. Loolee nag bu ko defee dana rëcc ci kaso, lu ko mooy tëdd rek. Moom nag mu war a kon dem ci week-end bi yëpp delluwaat ci commissariat central. Procureur nag ni moom mandat de dépôt mooy li war ci moom fi mu ne nii ndongo ka.
Doro Gueye war a des week-end wi nag ci commissariat central bu Ndakaaru. Moom homme d'affaires bi nag, bile mooy ñetteelu yoon nag ñu koy yóbbu ci retour de parquet. Dossier am nag mi ngi ci loxoy juge bu troisième cabinet. Médiation pénale bi nga xamante ne nii daal nañ koy sumboon nag ngir ñaari pàcc yi daal dee waxtaan, daanaka lépp daal dinay sotti nag ci xibaar yu bawoo nag ci suñuy source. Mu nekk nag déggoo boo xamante ni mi ngi aju ci xaalis bu mu war a dugal comme avance. Moom Doro Gueye, suñuy source nag di xamle ni daanaka lépp daal dina yemb ngir nag ñu daal dee jëmmal nag bile accord. Waaye dafa fekk ni ki nga xamante ne nii moo porté plainte moom dafa daal dee laaj ci xaalis bi nga xamante ne nii moom lañ ko war a avance, ñu daal di koy teg ci taabal ji jàbbet jàbbet, maanaam mu doon xaalisu liquide toll nag ci 300 millions de francs CFA. Suñuy source nag dinu xamal ni bu fekkente ne nii am na lu xaw a tegatee ma nag ci dossier Doro Gueye ci wàllu médiation pénale bi, ci wàllu googee nag la daal dee yéexee. Loolee tax moom Doro Gueye, suñu source daal di ci dolli it ni jàpp nañ ne kat looloo tax ñu daal di koy yóbbu ci retour de parquet ngir mu xaarandi fii ak altine mu dellusiwaat war a janook nag ki nga xamante ni moo di juge bu troisième cabinet. Moom mi ni woowee PDG. Procureur de la République sàkk woon ngir ñu daal di koy yóbbu ci mandat de dépôt, waaye kàddu gu mujj gi ki ko yor moo di juge bu troisième cabinet. Doro Gueye nag ñu koy toppee wàllu escroquerie aju nag ci 1 milliard 200 millions de francs CFA. Keneen ki nga xamante ne it dañ ko daal di yóbbu ci retour de parquet moo di Bah Diakhaté, moom coordonnateur bu activiste républicain yi. Altine ji nag la war a janoo ak procureur. Ci altine joojee sax di yemook 3 fan ci weeru juin, ñu ciy xaarandi verdict bu procès moom Bah Diakhaté bi ñu koy toppee wàlluk diffusion de fausses nouvelles ak offense kii di premier ministre di Ousmane Sonko.
Colonel Assane Bey jàllale nañ koy yëkkati ko léegi nag mu doon général de brigade. Moom mooy léegi jiite kon gendarmerie territoriale, mu wuutu ca poste boobee Daouda Diop, général Daouda Diop. Beneen général bu bees di Bertrand Bocandé mi fi yoroon administration pénitentiaire, moom nag la ñu jox léegi gendarmerie mobile. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waa SAMES ak waa SAMU ñoom nag nee nañu semaine bi ñu dëgmal dinañu yëngalaat bu baax a baax ni ñu ko defee woon, ginnaaw ba nga xamee ne nag la ñu doon laaj amuñu ci kon saafara ba léegi, di xaalis boo xamante ne nii bokk na ci lu ñu leen waroon a fay ci ay heures supplémentaires ci jamonoy Covid ba. Loolee nag ñu ni bi la yoon du ñu dàq nag salfaañe lépp loo xamante ne nii nag mooy lu jëm ci wàllu paj mi. Dañ ciy déglu nag kii di docteur Mohamed Traoré, secrétaire général u SAMES. Ñu déglu kook Jo Maron.
Suñu combat biñ doon def de moom, mbir yi moom dafa tagga témbe, demul dikkul. Lu ñu mën a wax sax mooy sax dafa gën a garaaw fi mu nekk nii, parce que lépp li nga xamante ni mooy waxtaan yi ñu tàmbale woon ñun ak autorités yi, yaakaaroon ne dinañ ci jëlee au moins ay solution, waaye ba léegi dara demul, dara dikkul, amul dara daal loo xamante ni dal na xel lu ñu teg suñu loxo depuis boobu ba léegi. Waa jafe-jafe yi de mooy peyooru Covid, mbas mi fi amoon, Covid 19 yi ñu ameel, ñu amee loolu lu toll ci 7 weer, waaye bañ ko saytuwaate ñun ak ñoom ba ci biir, gis nañ ni que du sax 7 weer, waaye 9 weer lañ ñu amee. Lu weesu loolu mooy lépp lu jëm ci heure supplémentaire, lépp lu jëm tamit ci faju agent yi mooy IPM bi, ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci ordre de mission yi ak frais de mission yi nga xamante ni agent bépp agent buy génn war nga ci bénéficier wu. Waaye ñun fii nii gis nañ ne que daal agent administratif yi ñoo koy am, waaye ñun ñii duñ ko am. Fi mu nekk nii grève bi moom jeexul, daanaka démb lañ génn ci suñu dernier jour grève ci 72 heures bi ñu décrété woon bi semaine bi tàmbale. Semaine bi di ñëw dinañ génne communiqué ko, waxanteeg population bi, waxanteeg presse bi, waaw, wan leen suñu mécontentement ak suñu naqar bi ñu am ci autorités yi ni ñuy traité suñu dossier. Ba pare wax leen di ko tamit pare nañ pour lépp li nga xamante ni yoon may nañu ko ñu jël ko, même bu dee dañuy dem ba sax bay arrêté liggéey bi toog suñu kër, jaral nañu ko pour nit ñi mën a lijjanti suñu problème.
Ña ca fare ca hôpitalu Richard Toll, ñoom nag nee nañu bëgg nañ anamu liggéeyukaay yu gën yi ñu nekkee jamono ji. Taxoon nag ñu amal ab sit-in tey jii, di sàkku itam lenn ci loolu. Ñooñu di sàkku nag mooy ñu fay leen ay prime de transport ak ay prime yoo xam ne mooy heure supplémentaire yi. Ñi nga xam ne yàgg nañ fa te amuñu ay kayit, doon ay prestataire ba léegi itam, ñu daal leen di régulariser. Mariama Gueye mooy secrétaire général SUTSAS bu hôpital bu Richard Toll. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Waaw, li ko waral mooy sunu transport yi nga xam ne 3 at ñoo ngi ci topp pour ñu yóbbu ko ci 26 800, mais ñu dëgg ci 10 000. 3 mois yi la ñu commencé fay 15 000, ak heure supplémentaire yi nga xam ni dañ ko war a yóbbu ci 50 000. 3 weer ba 3 weer nga war ñu fay 50 000, ñu ñuy jox 35 000, te 5 000 bi biñ ko fi tegee léegi 3 mois lay toll, 3 weer. Kon nag dafa jot prestataires yi nga xam ne def nañ plus de 10 ans, wax nañ leen nañ leen régler seen situation. Am na si ñoo xam ne loolu la ñu dund ba xëy retraité, avant amuñu benn avantage, kenn fay, amuñu pension retraite, amuñu dégagement, amuñu fi dara. Ñu ngi wax ministre de la santé daf ñu bàyyi ak direction bi de trop. Direction bi dafay seen ak bopp ay prime yu leen neex, prime yu ñu bëgg, te ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey recette yi mënuñu si gis suñu bopp. Ñun transport rek lañ leen laaj 26 000, heure supplémentaire chaque 3 mois nga joxe 50 000, mais loolu méttiwul. Mais ñu ngi fay ay prime ak seen ay carburant yoo xam ne ñu ngi koy jël, mais hôpital personnel bi gis ñu seen bopp. Dañu topp si ñoom 3 at, moo tax dañoo sës, moo tax ñu dem si presse. Yàgg nañu négocier, di toog di toogaat, mais dara sottiwul. Bind nañu préavis de grève ba mu am 40 jours, kenn faale wuñu. Ñu mujj bindaat, demandé leen rencontre, ñu toogaat, bindaat leen démb ne dañuy sitting. Ba tey rencontré wuñ. Ñu toog ba tey ji ba ñu génn ba pare, mu ñëw naan lundi nañ ñëw toog. Bala ñuy toog dañuy dem si presse bi dénoncé leen. Ministre de la santé dimbaleel hôpital Richard Toll, sonn nañu. Bi muy metti ñun la woon. Tey bu mu demee ba situation yi changé, dafa war a soppeeku, personnel bi gis seen bopp.
Assemblée générale beneen bu boutiquier détaillant yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi ko doon defee ca Ndar. Li ñu bëgg mooy reconnaissance juridique li ñuy def. Bu ko defee nag ñoom ca la ñu porox ndolloo wax ne nag lu ne mën naa xew nag, waaye d'accorduñ ci émigration clandestine, duggee fii gaal wuti Europe. Ñoom ñooñu nag ñu ni ay assises la ñu bëgg, ni ñu koy defalee justice bi ñu jëfale ko nag ci lu jëm ci wàllu kon boutiquier détaillant yooyu. Aliou Ba moom mooy président bi, ñu déglu kook Ousseynou Diop.
Waaw, jafe-jafe yi moom daanaka bëri na. Li jëpp mooy dañoo bëgg ñu am benn reconnaissance, ñu xam ne ñun ay acteurs de développement nañ, ay acteurs économie nañ, ay nit ñi nga xamante ne dañuy créer emploi. Fii koo fi gis rek am na benn bala ñaar ñetti boutique yu moo xam ne ubbi na ko, teg fa koo xamante ne mënoon na jël gaal gi dem feneen. Kon ñun dañoo bëgg wane ne Sénégal, dañoo bëgg wane autorités yi, ñun ñoo ne demuñu géej pour xaru ji, demuñu géej pour maanaam génnuñu fii pour dem feneen di fa liggéey. Dañoo bëgg toog suñu réew liggéey ngir continuer di satisfaire askanu Sénégal. Jafe-jafe yi nag ko bëgg nañu ay assises nationales, ñu toog waxtaan, ñu jox ñu suñu xalaat, parce que depuis boobu ba léegi ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon depuis 1994 ba léegi ñoo fi nekk, te vraiment wane nañu seen limite. Ba léegi gis nañ ne commerce Sénégal fi mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ma nga Bignona. Foofee nag di war a teewe gàmmu ko imam François Bodian. Bu ca jógee suba ci arminaatam dina ci bokk nag. Kon wokosu fas yéene bale ni ñëpp ci journée nationale d'investissement humain bi nga xam ne nag moom moo ko woote. Ñu fas ci yéene nag set setal ca Caaroy lay amee. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax, opération désencombrement bi rawatina. Bokkut ak kon li ñu doon wax lii désencombrement la ca Kër Massar Sud. Maire ba di Bilal Diatta moom nag nee na mi ngi waajal benn foire boo xam ni bu ñëwee marchand ambulant yi ak dañ leen ci marchand ambulant yi dinañ leen ci boole ba pare nag daal di dàmp ñi nga xam ni ñoom ñoo kon dëkkee ma foire boobu di waaj a am. Ñoom nag daal di nañuy mer bu baax a baax ni nag d'accorduñ ci loolu. Site de recasement bu gën la ñu bëgg. Aminata Ba.
Kenn dootul occupé ci anam bu jaarul yoon voie publique yi nekk ci commune bu Kër Massar Sud. Loolu nag nekk mbëbëtu maire bi di Mohamed Bilal Diatta, mi daal di xamle aménagement ab foire jagleel ko marchand ambulant yi ci wàccaayu Tabaski bi.
Problème bii di occupation illégale bi day dakk. Te xam nañu nag am na ay lobby ne ci ginnaaw, parce que mun ma woo ambulant yi ni leen kaa leen ma dafa leen foire. Démb su guddi commencé nañ foire bi, ma fas leen abal na gratuitement pour benn durée bu gàtt, mu durée Tabaski bu passé ñu dem seen yoon.
Parce que lu mat ñeenti tabaski ñoo ngi may ñaan chaque année ñun may ma tabaski ba pare.
Marchand ambulant yi dëkk ci Kër Massar Sud te ñu daal di loru ci bile opération de désencombrement bi ñu daal di door niki semaine bi ñu weesu, ñoom ñëpp la ñu daal di jox seeni ndàmpaay bu ñu sukkandikoo ci maire bi.
Seen carte d'identité am Kër Massar Sud parce que.
Doura Baldé joxe na lenge tey jii directeur général lu LONASE, jox ki ko wutu bees di Toussaint Manga. 8 weer yi mu fa def, nee na nag mi ngi dem, waaye lu bari la fa wàcc loo xamante ne nii mi ngi sax digal ki ko wuutu mu audité ko, ndax xelam dal na ci bu baax a baax ni mu ko liggéeyee. Omar Mbow ci passation de service bi.
Parieurs yi am nañu ab boss bu bees. Toussaint Manga teg ay valisam, Doura Baldé daal di génn. Directeur LONASE ba woon bi nga xamante ni moom nag ci bu muy yëkkati kàddoom daal dina xamle ne kon ki ko wuutu di Toussaint Manga ab xaritam benn bakkan la woon. Laata nag Abdourahmane Baldé di xamle ni na grand bi, comme ni nga koy woowee, jublu ci audit.
Bul fi kenn nëbb dara, lépp luñ fi def jox leen ko, lépp li nga xamante ni def nañ ko fi te liggéey ko, bu mu ko ragal saytuwaat ni ma ko defee woon bi may ñëw. Bi ma ñëwee dugg, damaa saytu, xam, doxal, jubbanti lu jubut, defar li ma mën a defar patt nag.
8 weer kot ci bu mu nekkee ca bopp LONASE, Doura Baldé nag di xamle ne def na ay résultats yu baax. Mu dellu itam di xamle ne ay recrutement itam def na ko, te it da koy assumer bu baax a baax.
Parce que dama fekk boîte bi nga xamante ni dafa am déficit d'emploi, ma njëkkee ci samay acte régulariser ñii nga xamante ni def nañ fi des années, 15 ans, 20 ans, plus de 47 personnes ñu régulariser ba mu mat, différentiel bi ñu yokk ci ñi nga xamante ni dañoo am compétence.
Kontaan naa bu baax di wuutu Doura Baldé di xamle ki nga xamante ni moom mooy Toussaint Manga. Moomee nag ci bi mu jëlee kaddu di xamle ni Abdourahmane Baldé daal dina ko bàyyil lu baax a baax, te it amu ci benn tiitaange. Mu ne nag dina def kéem kattanam ba li nga xamante ni moom lañ ko yen rek mu attan ko, te it mu doxal ko ci jàmm.
Notre ambition.
Suñu mbëbët mooy def LONASE ab entreprise bi nga xamante ni day performante, am doole, mën a liggéey xaalis, boole ci it mu ànd ak ay collaborateurs yi nga xamante ni dañ may jàppale ci loolu. Bëgg naa itam LONASE amal ay service de qualité ba tax ñëpp gis ci seen bopp, te loolu nag moom laa fi bëgg a def, tax ma koy tuddee une nouvelle ère fii ci LONASE.
Une nouvelle ère à la LONASE.
Passation de service diggante Toussaint Manga ak Abdourahmane Baldé jeex kon ci jàmm, mujjee ci li ñuy woowee photo de famille.
Ñu wax ci beneen xaalis boo xamante ne nii nag gërëmee su ko, muy blanchiment xaalis bi nga xamante ne ni setut, ñu setal ko ba dugal ko ci biir koom mi. Waa GIABA, groupe intergouvernemental bi koy xeex, bëgg a dimbali nag waa CENTIF, ndax dañoo jàpp ne Sénégal nag dese na ci bu baax a baax làcc woo xamante ne nii war na ko cee bay. Tax nag ñu jagaloon ko nag am ndaje, rawatina ci jamono boo xam ne nag réew yi CEDEAO yi am na ñoo xam ne fàq nañ ne dañuy demal seen bopp. Edwin Harris mooy directeur général bu GIABA, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng ca Mbour.
Our statutory meeting we have twice a year.
Sénégal du exception, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Te xeex wàllum blanchiment de capitaux nekk la mbir moo xamante ne ci àdduna wërngal këpp lañ koy def. Loolu nag boo ko déggee mooy tekki ne ay défi am na, te GIABA li muy def mooy jàppale CENTIF gën a tàggat ndaw ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk liggéey bi. Loolu yëpp nag ngir daal di fàggu Sénégal wala ñu fexe jële fi li di blanchiment de capitaux. Comme ni ngeen ko xamee, Sénégal mu ngi ci ay jéego ngir daal di gën a defaraat toogaayam. Am na benn plan d'action boo xamante ne sax ñu ngi ko tàmbalee doxal. Ñu am yaakaar nag ne plan d'action boobu noonu bu jeexee, Sénégal génn ci ICRG bi. Su boobaa nag kon dootuñu wax dong mbirum blanchiment de capitaux, waaye beneen crime boo xamante ne daf ko xaw a méngoo ak moom rek, boo xamante ne dafay laar wàllum économie ak yeneen yu ni mel. Sénégal dañoo am ñetti ministère, bokk na ci bu finance. Namm nañu continuer di liggéey ak ministère yooyu ngir blanchiment de capitaux, wàllum terrorisme ak yeneen yu ni mel, Sénégal daal di ci mucc.
Okay, to CENTIF in Senegal, to also law enforcement and things.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbale ak Jaraaf mi nga xam ni dagg nañ ko 6 points.
6 points la ñàkk kon loolu ginnaaw décision bi commission discipline bu Ligue Pro joxe niki tey. Ñoom nag Stade de Mbour ak Jamono Fatick ñoo defoon recours foofule, ñu daal di atte ginnaaw kon bi ñu bindee ci seen feuille de match wala bokkuloo ci match seen gardien bi di Cheikh Lo Ndoye, te moom dañ ko suspendroon ba pare. Jaraaf nag daal di ñàkk match 23e journée ak 24e journée. Stade de Mbour ak Jamono Fatick ñoo jël kon ndam li ci match yooyu le. Ba tax na vert et blanc yu Médina ñoom ñu jógee ci ñaareelu place bi dem ci juróomeel place bi, am 38 points. Seen digganteeg leader bi nekk champion Teungueth FC, 11 poñ moo ci nekk.
Ñi kon am ñi bénéficier bu baax a baax ci décision bi mooy Jamono Fatick mi nekkoon neuvième, ñetti poñ ñëw yokku ci ay poñom, mu am 30 points, daanaka maintien bi assuré na. Stade de Mbour moom it nekk 11e léegi, am 27 points, jàll ci kanamu Génération Foot mi nekk léegi premier non relégable, benn poñ sax la ko ëppalee. Grenat yi ñoom ñu ëppalee ñaari poñ Casa Sports mi nekk kon équipe avant-dernière ci classement bi. Kon lépp kon dina leeree ci 26e journée bi, mooy bëccëg bu mujj bu Ligue 1 bu Sénégal. Ligue 2 bi moom it, Kumba, commission discipline bi moom it atte na ci Walidane FC, Walidane bu Thiès mi nga xamante ni kon nee na moo am ndam ci kaw Demba Diop Football Club. Club mbuurwaa bi moom it dafa dugaloon ab joueur boo xamante ni dafa nekkoon ci suspension, tudd Modou Ndiaye. Ñetti poñ yooyu tax na kon ba Walidane FC moom mooy champion bu Ligue 2 jamono ji nga xamante ni benn bëccëg moo des. HLM Dakar moom it daal di gagné ci tapis vert digganteem ak RS Yoff. Ginnaaw kon ñetti poñ yooyu la, HLM Dakar moom mooy léegi deuxième, 41 points la am. Moom léegi tamit assuré na yéeg ci Ligue 1 saison bi di ñëw. Commission bi nag fàttali ci décision yooyu mu joxe ni club yi am nañu 3 fan ngir daal di interjeter appel. Football bi ci réew mi ba tey ak lii di Coupe du Sénégal, xam nañ tey affiche quart de finale yi ci senior yi, Jaraaf moo ci daje ak Casa Sports. Jàppale ni Mbour Petite Côte Teungueth FC lay dajel. Jamono Fatick Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ak ñi di waa Ferry Académie Ferry football bu Louga, Jal Diop bu Ndakaaru la ñuy dajel. Quart de finale yi ñu jàpp ko kon mardi 4 juin ak mercredi 5 juin 2024.
Ñu wax ci équipe nationale jigéen ñi nga xam ne am na ñaari match amical ak waa Afrique du Sud.
Bu ci njëkk suba ci samedi bi lay doon bu 17h jotee, stade Lat Dior bu Thiès, gaynde Sénégal di daje ak champion d'Afrique en titre yi ngir gën a continuer liggéey bi, gën a progresser ci gis-gisu seen entraîneur di Mame Moussa Cissé.